Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Maa ngi fii nag tey ci jumaay Seydi Aboubacar Sy. Tey li ma xëyee mooy dama ñëw di waxtaan seeg ñi nga xamante ni ñoo yor nettoyage jàkk ji, di ay jàmbaar yoo xamante ni volontairement lañ koy defee nag, kenn fayu leen, kenn defu leen dara, dañ koy def ngir tarbiyu Seydi Aboubacar Sy, Cheikh Ahmed Tidiane Sy, turandoo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Ma xam la bi ma nekkee xale, ma xam la nga nekk ci daara ji, tabaarakallahu, gis ni nga doon jàppale Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, ba tey ma gis la nga yor li nga xam mooy entretien jàkka ji. Ma bëggoon xam entretien jàkka ji nan ngeen ciy liggéey.
Waaw, jàkka ji moom, xam nga néegu Yàlla war na bis bu ne nit ñi bu ñuy ñëw rek, suñu kàbbaree di julli di sujjóot rek, seen xol sedd. Looloo tax ñu jël volontaire. Bañ koy jël, dañoo ñëw gis jàkka ji tilim lool. Ñu xool ni waaw, lan moo tax jàkka ji ñun mënuñu koo defar, ñun ñu nekk si kër gi. Ma ne xaaral, daal dem ci sëñ Abdou waxtaan ci moom, dem ci sëñ Moustapha waxtaan ci moom, mu may ma si ndigal. Ma jëw ci Pa Diouf ki nga xam ne moo yore jàkka ji, ma ñëw ci moom wax ko, commencé jël volontaire di ko def depuis 2000.
Mais bi ngeen koy commencé, est-ce que amoon ngeen matériel comme bi ngeen am tey?
Déedéet, amuñu ko woon. Benn machine rek lañ doon am bu ndaw. Daanaa xëy suba ba midi wala une heure nekk fi di boole ko liggéeyu kër gi, service bi nga xam ne moom la sëñ Abdou tegoon sama loxo. Ba daan liggéey ba wàcc, pour wal na ni sëñ Baba kenn du moom. Billaahi, dama daan liggéey xëy suba, liggéey ba wàcc, nekk ci kër gi, ñu am ay gan ba ma pare sonn, ma ni man jàkk ji tey du ma fa mën a dem. Waaye gis nga, bu ma ñëwee damay feebar, mais bu ma duggee ci jàkk ji rek wér.
Allahu akbar.
24 heures sur 24, su ma liggéeyee feebar pare damay ñëw si jàkk ji. Feebar, damay naan ay kumpi yenn saa yi ma ñëw noonu rek feebar, mais damay ñëw, bu ma duggee si jàkk rek wér. Ko def di dem ba benn bis sëñ Abdou daal di ma ci dimbali, mooy nga xam ne kilifa gi nga xamante ni nii. Benn bis ñuy waxtaan ci affaire liggéey kër gi, ma ne ko man dama ko boole liggéey jumaa ji dafay metti, te liggéey jumaa ji aw ma ko ma ci jàppale. Mu ne ma baax na. Daal di ñëw fii ci jumaa ji, woo mbooloo mépp di waxtaan ak ñoom, di leen dax damaa bëgg ngeen jàpp ci liggéey jumaa ji. Man mii sax de dinaa ñëw di ci jàpp. Ci la ñëm am ay volontaire ñëw di ma jàppale. Jàllo mi ci la bokk. Am na beneen xale boo xam ne xale bi muy nekk primaire la ma doon jàppale ba ni mu demee université. Wallahi.
Kan la?
Cheikh, benn xale.
Tiwaawan la dëkk.
Waaw, boobu bu ñëwee ni damay def examen, ma ne ko baax na, incha Allah di nga am. Mu dem, waaw, mu dem, Yàlla def mu am BFEM, mu am BFEM, dem lycée, dem ba war a def bac, ñu wax, ma ne ko incha Allah dina dem. Mu dem.
Ci barke sëñ Babacar Sy.
Waaw, keroog ma ñëw boo yóbbu ko moo kii ba ci sëñ Abdou, man leen gis nga ñii dama nga ñaa ak Pape Samba. Am na koo xam ne nii Yàlla dafa dogal, Yàlla may na ko liggéey ba mu ngi liggéey. Man ne dama daan liggéey ba jikki ma toog di leen ñaanal, ni leen ñaq yi ngeen di ñaq fii Yàlla na leen jariñ. Waaye ñoom ñëpp gis nga ki ngay gis nii ak nii mu toll nii, Yàlla daw na ba am na këram ak métier ak lépp di liggéey ci liggéey sëñ Babacar Sy barkeem. Parce que jàkka dafa nekk loo xamante ni nit ñi dañ ko xam. Jàkk taxoo jàkk, gis nga bokk na ci ñi noddukat nit ñaa ngi ko doye dem. Cër bi mu am ci jumaa, cër bi mu am ci jumaa ji, cër bu mu am ci Yàlla ngir nodd gi, imaam amu ko.
Moom noddukat bi.
Noddukat.
Allahu akbar.
Benn bis damay nettoyé fii ba jikki ma ñëw di nettoyé ba yegg ci imaam Diop, Ibrahima Diop, ndeysaan, ndam si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm bu baax. Dama daan nettoyé bay mbëkk day duy dóor machine bi sama tànk, waaye du wax dara. Benn bis mu ne ma: Cheikh, gis nga képp kuy liggéey ci jàkk am na loola Yàlla dencal. Ma ne ko ah, ma ne ko kon baax na. Daal di ñëw. Gis nga noddukat, cër bi ko Yàlla may, bari na soxla booy am mu të ci kaw suuf. Boo ñëwee ci noddukat dara rek ne ko ba maa bëgg boo noddee bala ngay toog nga ñaanam, lu mu ñaan Yàlla mu nangu. Noddukat bu noddee avant muy jóge fi mu nekk noddu.
Mais fi mu nekk nii, est-ce que am ngeen ay problème mu machine yu ngeen war a nettoyer? Manqué ngeen ay machine wala?
Machine moom amatuñ ko, am kii manqué tuñ ko.
Manqué too leen benn?
Macha Allah, wallahi.
Mais yéen produit ngeen di liggéey fi?
Waaw, produit moom, xam nga produit yu karo yi, am na ñoo xamante ni ñoo yore nettoyer karo yi di ko def, mais ñun moquette yi la ñuy kii.
Bu dee ci biir xablu bi, Aatu moo ko yore. Ñun nag ci biir moquette yi la ñuy yore nii di ko nettoyer.
Moquette yi amul benn produit bu ngeen ci liggéey? Da ngeen di aspirer.
Aspirer rek poussière bi rek mu deñ. Gis nga, pour wan la liggéeyu jàkka, di dem jàkka nii bari na nit lu muy def si àdduna bàkkaar, lenn mënu ko avance lu dul di dem jàkk, di dem ci jàkk, di takkoo jàkk. Kuy takkoo jàkk ku ne loo ñaan Yàlla da koy nangu.
Jërëjëf Cheikh Abdou, maa ngi lay ziar.
Waaw,
Taxawal.
Man moom mënuma ci wax parce que Cheikh wax na lépp, suma grand la. Man li ma ciy dolli mooy sëñ Abdou moom muy def ko gërëm, sant ko, ñaanal ko ci ma topp ci ginnaawam. Xale yi bëri na ci ñu ñëw sama ginnaaw.
Mais lan moo la xiirtal ci nga jékki-jékki rek ñëw dugg ci job bi?
Dama bëgg góor gi.
Radiyallahu taala.
Léppam fii la woon. Kon man su ma musaana tëdd ba guddi jooy ngir bëgg liggéeyal Serigne Babacar Sy, gis lii dama ci jàpp. Ba pare Serigne Abdou wax ni moom bu bokkoon ci lenn lu ñuy tarbiya kër gi, ci lii lay bokk. Nee na
Liggéeyu jàkka ji.
Ci lii ñuy def ñun, nee na lii ñuy def ñun xamuñu ko, mais bu bokk ci tarbiya kër gi, ci lii lay bokk. Mu ñaanal ci kii, sant ci kii nag, mu wax ko fii ci biir xabru bi, ma wëlbatiku ñëw ànd ak moom. Mu daan ànd ak sama mag ci daara ji, Abdou Aziz Diallo. Kon su ma ñëwee topp ci ginnaawam, sama mag la, sama lépp la. Lu ma tere nag dama koy bàyyi, fu ma yemloo ci jumaa ji ma yem fa, parce que cër boobu laa ko jox, parce que sama mag la, sama lépp la. Bi ma leen di fekk ci daara ji, xale bu ndaw la. Ah, beneen bi ci desit, mu am ci volonté. Des fois damay feebar toog kër ga sax, moom mu res liggéey bi. Machine bii muy xëcc nii du machine bu ndaw, machine bu mag la. Moteur bi rek biñ koy yéegal, maag moom a koy yéegal. Kon du machine bu ndaw. Mu am ci njàmbaar. Serigne Abdou ñaanal ko ci, gërëm ko ci, sant ko ci. Moo waral ma topp ci ginnaawam. Mu ñeme ko trop nag. Wutuñu ko nag, defuñu ko ngir dërëm, parce que ñun bu ñu dee def loolu sax ba nit yëkkati dërëm di ñu ko jox, ñun dañuy am kersa, parce que bëgguñu loolu, bëgguñu kuñ ci jox xaalis. Jamil fekk nañu fii nii, booba amoon nañu jafe-jafe machine, mu ni ñu dinaa leen wutal ay machine, mais demuñu këram di ko fa fekki pour machine yooyu noonu, parce que dañuy jàpp ni ñun am na leneen luñ ciy wut lu dul tarbiya. Mais bëgguñu ñun ku fi ñëw sax fekk ñu fi di yëkkati sa dërëm di ñu ko jox, parce que loolu indi wuñu fi. Ñun barke góor gi moo ñu fi indi.
Radiyallahu taala anhu.
Xam nga, gis nga machine yi, jàkka ji toll woon naa temps jamono, gis nga machine moquette yi bi ñu koy monté, bi ñu koy lalee fii ba pare, dafa bëri woon lu muy génne. Benn jour bu ñu ko njëkk a nettoyé, sama benn machine dafa lakk. Mu lakk, ma jaaxle lool. Daal taxaw ci sëñ Babacar ni ko sama machine bi lakk na, te maa ngi nii amatuma beneen machine du benn machine. Ndoog tuuti rek ma seen benn turandoom bu baax, ma gis ko muy ñëwee ci jàkk ji di def lu baax, muy Babacar Ndiaye te dëkk Saint-Louis. Ma ñëw ni ko: "Ah, ñun de dañoo amul ay machine." Mu ne ma ne ko, mu ne ma: "Machine fan laa?" Mu ne ko Dakar. Ma boole ko société bi koy jaay, mu téléphone te ñoom, ñu dem ñu wan ko machine yi. Mu ne baax na, daal di jënd ñaari machines yu ndaw indi ko. Fekk lu jiitu loolu am na ñeneen ñu ma ko waxoon, waaye xam nga am na ñoo xam ne soo leen koy wax ñu yaakaar ne leen te gis xanaa xamula. El Hadj Mbengue, maa ngi lay wax leen, bokk na li nit ñi di caaxaane muy mbirum jàkka, wala nga jël nit tabaxal ko benn néeg, wala nga jëmbat benn garab. Gis nga jàkka, lépp loo ci def dañ la ko wiireel ci sa compte. Gis nga machine yi ñu ko jënd, ñun liñ ciy liggéey dañ ciy am, dañ leen koy wiireel ci seen compte.
Ndax néegu sunu borom la.
Parce que ñoom ñoo ko waroon di def. Ñu jënd machine indi ko. Gis nga depuis boobaak léegi, wallahi manqué tuma machine.
Jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu Cheikh Ahmed Tidiane yi, turandoo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Lii nag waajuñu ko sax, dama ñëwoon doon ziar si Serigne Babacar Sy, fekk ko fi muy nettoyé, ma ne naa ko ndax ndox bii ma tudde Mame Ndokh TV ci làmmiñu sëñ Babacar Sy la génne, mu tudde ko sama maam Baye Ndox, ba waral tey Mame Ndokh moo dégg ci réew mi foofu la soqi ko. Kon nag bu ma fi ñëwee fekk fi Cheikh Tidiane muy liggéey liggéey bi, jaadu na ñu wane ko. Jubluwuñu ci dara nag lu dul rek wane ni jàmbaar la, mu ngi liggéey pour ku ci mën a jàpp nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Cheikh, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen.